Kii mooy Serigne Fallou borom Kéemaan, di médecin traditionnel, di ko xarañ ci wàllum ñaan Yàlla. Seet nag daf cee spécialiste. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboole mu kuy jàkkaarloog suñ jëmm, moo xam biir réew mi wala bitim réew. Seet moom nekk na mbir moo xam ne ci suñ loxo la tege. Fi mu toll nii, liñ ci wax nit, amul benn doomu aadama bu koy wax nit ci seet. Képp koo xam ne woo nga ma ngir seetloo ma, da nga dégg loo xam ne mosoo ko dégg ba nga juddoo ba fi nga toll. Képp koo xam ne woo nga nu ban xam li waral sa néew kàttan, incha Allah ci lu gaaw ñu saafara ko. Incha Allahu rabbi.
Sëñ Fallou, dañu gis ngay wax benn kaaraange bu am solo, kaaraange bu baax, muy kaaraange mbiskit mi.
Kaaraange boobu man rek maa ko yor ci réew mi. Ci juróom-ñaari miskit lan la koy bindal, nga lekk ko juróom-ñaari lekkin, pare nga. Képp koo xam ne jéem na ci yow day faatu, amul ñaari fan, amul ñett. Képp ku jéem ci yow, bis bi mu jéemee ci yow ci lay faatu.
Sëñ Fallou, ndax man nga bayre?
Bu saf sàpp. Waaye xam nga, man ñaan dama ko xam-xam goo xam ne dafa jaaduwul, parce que nit du ñëw rek ma defal ko bayra. Man boo ñëwee, li ma lay njëkk a defal, dinaa la defal laawaas ci anam yëpp nag, ci tënk. Loolu laa defal loo xam ne boo ko laalee moom da ngay door pooj moom. Boo koy laal rek di door pooj. Bayra li ko lu ko waay jëndee jar na ko.
Sëñ Fallou, jigéen gu amul doom, ndax mën nga ko saafara?
Bu baax a baax. Li ma ci njëkk andi mooy yaxabu li ma yeesaaw inaasan wa yaxabu li ma yeesaaw sukura aw yusawijuhum sukuraanan wa inaasan wa yaj'alu ma yasaaw haqiman. Waaye ki nga xam ne amul doom te feebar moo ko teg, insha Allahu rabbi bu ñëwee ñu saafara ko. Ku bëgg a tukkit na ko xool ba bañ xam fi mu war a teg tànkam. Bu fekkee ne dafa war a def ay sarax mu def ko, bu fekkee ne dafa war a def ay càngat mu def ko. Boo ko defee rek, bu soob Yàlla, bu demee day am ndam. Waaye tukki moom kenn du jekki-jekki def ko te xooloo ko. Képp kuy tukki te xooloo ko, yaa ngi ci erreur. Cat nag, càngat bi ma ci am, xoromu Mali lay àndal, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Kooku boo ko sangoo, boo ñëwee boo jàkkaarloog man da ngay jooy, parce que da ngay gis loo musta gis. Askan wi moom dimbali leen rek mënu tax a jóg. Moom képp ku ñu woo, insha Allahu rabbi danañ la dimbali ba sa aajo faju saahir ak baatin. Ndax kenn ku ne rek ñun sa tolluwaay lañuy jëflanteeg yow. Am na ñu néew doole, ku ñu woo boo néewee doole, bu soob Yàlla danañ la jàppale. Bu jaree ñu jël suñu alal sax def ci, jaam ñi jaral nañu ko. Ndax suñ borom nee na wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Képp ku amal nit ñi njariñ rek, sa borom bàyyi la ci kaw suus. Waaw, moo tax aaya boobu moom daa bokk ci li ñuy dund. Képp koo xam ne am na lu la jaaxal ak lu mu mën a doon, boo ma woowee man Serigne Fallou borom Kéemaan ci numéro yi affiché, dag ma jot. Damay nekk Touba Usine Glace, di nekk Dakar Golf, ci côté fi Serigne Abdou Karim dëkkoon rek, soriwul, incha Allahu rabbi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.